Papa yu bari yenn saay dañuy naan bul takk jigéen joo xamante ni dafa xam góor yu bari, te ñoom duñu mos a wax li tax loolu. Waaye tey dinaa leen wax lu tax ñoom ñu koy wax. Premièrement bi mooy lan? Jigéen ju xam góor ñu bari, soxlam yi day bari ba benn góor mënu ko lijjanti. Jigéen ju xam góor ñu bari, même boo ko takkee dina continuer di wër góor yi ci biti, ndax yow ci bopp sa wàllu bopp doyoo ko pour soxlam yi. Boobu fekk ñam na lekk yu ndaw yi ak yu mag yi, parce que balaa moo sëy ci yow tàmm na li nga xamante ni moom la doon def te mënul soppeeku. Xolom bi ci boppam yàqu na, yàqu na, chaque jour yàqu na, parce que xam na góor ñu bari ci biti. Parce que jigéen ju xam góor ñu bari séddale na àddunam bi ci góor ñi. Ñetteel bi mooy lan? Boo takkee ku jigéen ki pour mu des ak yow, dafa mel ni danga ko ne chaque jour na jël mburu mu wow di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk ba ba muy dee. Te kenn mënul dëkk ci mburu boo xamante ni mburu bu wow bi chaque jour. Di nga lekk tey ceeb, suba nga lekk maafe wala doomu daa. Te moom pour moom jaar na ci góor ñu bari. Léegi pour mu des ak yow nag du yomb de. Te bu la ne yow ak ñooñu yemoo leen, yow laa bëgg a toogal, yow laay desal, day fen, du mën a continuer ak yow, ndax jaar na ci góor ñu bari, ñam na góor ñu bari. Looloo tax Yàlla ne dañoo war a takk jigéen joo xamante ni jànk la. Ñeenteel bi mooy lan? Yow ci ku góor ki, yow ci wàllu ci ku góor ki doo amati cër ci biti, parce que boo génnee ci biti góor ñu bari ñu ngi lay xoole ne tëdd na ak sa jabar. Sa jabar nag du ko def dara, waaye yow moom amatoo li nga xamante ni mooy ndam ci biti, parce que ñi ci biti nañ la ne bu ñu bëggee it nañu jéem a tëdd ak sa jabar, ndax xam na fiñ koy jàppee. Te góor ci boppam dafa war a bëgg respect, dafa war a bëgg respect ci xolam. Cinquième bi mooy lan? Di nga tàmbale di yar ay doom ci sa biir kër, nga foone say doom lañu, te dafa fekk dafa jële ëmb ci biti indi la ko ci sa biir kër. Te boo ci tàmbalee di wax day daal di mer, dina génn ci biti jéem a tëdd ak góor yi, ndax day fekk dafa mer. Te pour moom solution bi yépp tëdd ak ku góor ki la. Bu meree il faut mu tëdd ak ku góor ki, bu merul il faut mu tëdd ak ku góor ki. Addunam bi yépp nag def na ci boppam lépp loo xamante ni lépp daal tëdd ak sa ku góor ki la. Looloo tax papa yi li ñuy naan bul takk jigéen joo xamante ni dafa bari ay góor ci biti, looloo tax ñoom ñu wax ko.